Ci Boy Niang.
Père, mbër
Lu ma waxul amul.
Mais man
Yàgg naa jël combat boo xam ne manager am du ko yëg de.
Kanti du nekkul ci man de.
Mbër yàgg naa Mbër yàgg naa suuf combat.
Man promoteur yaa ngi may dégg.
Mais combat Reug Reug bi, Boy Niang moo avoué de.
Ma ne, Muy muy Albourakh di Gaston Production.
Moo bëgg combat bi de, mais ñu ànd ak ñu kenn bëgg ko de. Combat Reug Reug bii, combat Reug Reug Boy Niang.
Xam nga man lan
Combat Boy Niang man wax naa
Boy Niang moo avalé wu ne bëgg na combat bi.
Waaw.
Boy Niang moo bëgg combat bi.
Déglu ma, dafa am lu may laaj. Laaj posé naa question, mais dafa mel ni gars yi déglu leen ma. Est-ce que dafa war a yàq làmb ñu bokk benn fu nu dëkk, ku nekk am combat ak sa adversaire?
Warul yàqu.
Est-ce que loolu war na yàq làmb?
Warul yàq dara.
Ah ba mu Zal ay.
Barke Rasulaay, warul yàq.
Naanal lu sedd ñu ñëwaat. Naanal lu sedd.
Acca man la temps ngay naan Zal. Est-ce que loolu war na yàq làmb? Boy Niang war a bëreeg Modou Lo.
Waaw.
Ama war a bëreeg Modou Lo wala Boy Niang war a bëreeg Reug Reug, Ama war a, est-ce que loolu sportivement, est-ce que war na ko yàq?
Xam nga diggante Ama Baldé ak Boy Niang, ñoom ñaar dañoo nekk ñaari mbër yoo xam ne dañoo débuté ndoo fi nga xam ne mooy département Pikine. Am benn combat bu fi jaaroon muy combat royal bu ñu bëree ñoom ñaar, mu am ay coow yu ci am. Combat wu lu Waaw, moom laa ñëw.
Coow yooyu laay laaj. Est-ce que war na am?
Warul am, mais su fekkee ne leen koo def jigu leen mu am ay coow, pour man war leen ko répété waat.
Kii yow la àndal de Zal mi.
Man loolu laa gis. Man Pikine laa dëkk, nee na ma dëkkoo Pikine.
Yow Ah non, yéen ñaar a ànd
Du laa fàtte rek.
Bu leen neexee.
Ah, ñoo ànd ñëw ah.
Coow.
Ah.
Coow li lan la?
Ayca vas-y.
Ay jàmbur.
May ma ñëw.
Waay waay waay.
May ko mu wax nag.
Bàyyi ma
Ay jàmbur rek.
Ay joxal ko beneen rajo mu naan.
Ayca Zal.
Joxal ko beneen original mu naan.
Avant coow di am, avant coow di am.
Waaw.
Bi nga xamante ni Reug Reug kii dëggal kii Ama Baldé mooy bëreeg Modou Lo.
Modou Lo.
Ñu ne Boy Niang day taxaw, ma ne ko billaahi wallaahi combat bi duñ ci am lu leen neex.
Ñaari combat yi.
Parce que Modou Lo lu tax mu jël combat, daa bëgg a jaxase Pikine pour mën a am ndam. Parce que xam na ne su Boy Niang kii.
Et puis def ci communication bu garaaw. Ni daan Ama moo gën a yomb daan.
Gis nga Ama Baldé, su fekkoon ne Boy Niang dafa ñëw jàppale Boy Niang dafa ñëwoon jàppale Ama Baldé contre Modou Lo. Modou Lo suy daan su leen suy daan du leen daan ñoom ñaar, mën na ci daan kenn mais mu leen tegale ñoom Waaw, d'accord naa.
Yow looloo tax sa écurie demul.
Mën na nekk.
Matar.
Lenn laa xam.
Matar, non, bàyyi Matar.
Musuma mbërëm musuma daan.
Matar.
Mbërëm musuma
Am na droit nag mooy kii ginnaaw raay la dëkk, ah, am na droit wax ci Pikine.
Waaw.
Ginnaaw raay la dëkk, kenn ëpp ko ginnaaw raay.
Loolu war na yàq.
Ah tamit bàyyi ko.
Xaaral Matar.
Non, bu fekkee comme ni ñu mujjee wax nii. Su fekkee Boy Niang dafa jël Reug Reug, Ama jël Reug Reug, fii amul problème. Problème war ci am. Mais bële contexte yi la nag. Ndax
Roi des arènes.
Du may kii mu wax tamit.
Mais benn la.
Benn la rek. Combat combat la.
Kii ñu jël xale la. Te daa am communication bu tàng jër bu ne ci moom.
Non, il faut ñu
Waa léegi sàmm.
Waaw, bàyyi leen ko may gërëm.
Eh waa yegg nag déglu.
Lii bu ma rëccee du ma ko wax.
Aca bàyyi bal doxalal.
Loolu lan la?
Non, il faut ñuy bañ di naxante.
Bàyyi bala.
Bu fekkente Non, su fekkente
Eh Matar, xaaral.
Kon nag bul ma laaj.
Waa xaaral, di nga ñëw, waa may ko mu yeggale.
Non, bu ñu ko tegee ci cadre sport.
Waaw.
Warul indi coow.
Problème. Waaw.
Comprendre? Non, may ma tuuti, su fekkee dañ ko teg ci cadre sport laa wax de.
Waaw.
Sport. Lamb di sunu gagne-pain. Non mais père, déglu ma rek tuuti, après su ma kiiwee nga ñëw indi sa opinion. Dama ne suñ ko tegee ci cadre sport warul indi problème.
Waaw.
Benn ñaareel bi mooy lamb sport business la. Kii lamb gagne-pain am la, Ama Baldé. Boy Niang lamb gagne-pain am la. Ñoom ñaar peut-être mën nañ bañ a am benn problème, mais dafa am benn terme bu ñu utiliser. Mooy bi nga ñëwee ci làmb, li nga njëkk a wax mooy man deretu Pikine moo ne ci man. Pikine laay représenté. Def loolu ci bopp Pikinois yi. Ñu organiser def 100%, woote 100% Pikine. Bu dee 100% Pikine bi dëgg la, ñoom ñaar waruñu jëlandoo benn combat boo xamante ni combat royal la.
Man de loolu laa wax.
Comprendre nga? Yow da ngay dem pour bëri ji titre roi des arènes, yóbbu woo ko ci écurie bi de. Écurie bi taxul ngay bëri titre roi des arènes, mais Pikine nga bëgg a indir titre roi des arènes comme ni ko Modou Lo defee. Tey ji mbër bu nekk ci gox goxaat, li nga soxla mooy jël titre roi des arènes bi yóbbul ko sa gox, comme ni ko Mike Tyson defee, ah, comme ni ko Eumeu Sène defee. Tey ji Boy Niang loolu la bëggoon, Ama Baldé loolu la bëggoon. Léegi nag ñi nekk ci ginnaaw booy yi, seen background yi, ñooñu ñooy dugal ci xelu booy loo xamante ni moom mooy indi problème. Mais pour man Ah non, yéen ci ngeen bokk kay.
Mais loolu xam nga du ñun. Nan nañ ci bokkee?
Non, su doon yéen du am problème, su doon ñoom du am problème.
Bàyyi leen Matar wax waay.
Ah.
Waa léegi Matar ayca.
Baye Balla. Père Bécaye, bu ñu naxante.
Waaw.
Xam nga boo déggee man ñaari combat yi bokkul. Fi doolu Boy Niang Reug Reug, Ama Reug Reug yëpp mën nañu bëri, problème mu du am. Doo dégg coow. Mais bële non, contexte yi bokkul.
Waaw, bàyyi ko mu eggale.
Combat royal lañ bëggee. La ñuy bëree mbër ban mbër ngay dégg micro, mbër bu am jom laa wax de. Yaaw jaal mi sax boo ko laajoon li mu gën a bëgg ci làmb donte mënu ko am mooy roi des arènes.
Waaw.
Kon Boy Niang tey su combat Ama Baldé taxawee ak Modou Lo ñu war a bëre. Boy Niang jël combat am ak Modou Lo. Ah man de bu doon man may yor Boy Niang wala may baayam wala may nday wala may nijaay wala may nangam, Du ma yéene Ama Baldé daan Modou Lo, ndax bu Ama Baldé daan Modou Lo, man du ma boo.
Day jël roi ba.
Su Ama Baldé daan Modou Lo, man fa laa jëlee roi, damay toog di xalaat, damay rampe. Nañ wax dëgg rek.
Dëgg la, dëgg la.
Loolu moo nekk, donc loolu.
Benn point rek laa lay jox ci làmb.
Bon, léegi.
Père Bécaye, benn rek laa lay wax nga tëj foofu.
Réeroo am na de.
Père.
Léegi dañuy ñëwaat.
Père, benn point rek laa lay wax nga tëj foofu.
Réeroo am na foofu de.
Roi des arènes, te loolu yéen dégg ngeen ko sama.
Nga ne lan, nga ne lan, nga ne lan?
Waa dégg bi Boy Niang di bëre ji.
Ak Modou Lo.
Waaw, donc bi muy jël Bi muy jël xam nga boobu Ama moo war a bëri ba pare.
lu mu doon xalaat? avance bi lu mu doon
Ñun dañoo jàpp ni dañ ci am cachet boo xam ni.
Tey na xel.
Waaw, mais may leen.
Père Bécaye, Benn point nga def.
xam nga tamit. Bu fekkee dañuy invité ba pare.
Non mais père bu.
Ah non, dañ lay sërxal yenn saa yi.
Mais da ngay déglu rek. Ma wax ko man la ma wax la. Dama ne bi ñuy jël avance bi.
Waaw.
Booba Ama Baldé moo war a bëri roi des arènes.
Waaw.
Yéen dégg ngeen sama communication, ma ne daan Balla Gaye moo nu dàqal roi des arènes.
Waaw.
Yaa ngi dégg?
Avant combat bi di taxaw.
Ah Non, xaaral rek, xaaral ma wax la.
Non.
Mais Bourkhane, il est intelligent.
Bu ma Bécaye, as Bécaye. Non, tey daal li ma naqari ci émission mooy bu wuy ma.
Nga xam ne loolu la. Ma ne Ñun xalaat
wuy ma, wuy ma. li ma naqari ci émission bi ren rek la mooy Abdou Bakhoum tey ñëw na waaye ñëwul quoi.
Jàpp ni moom mooy daan.
Abdou Bakhoum ñëwul tey.
Ma ne.
Non, non.
Ma ne.
Non, Abdou Bakhoum ñëwul. Ndax am na lu ko naqari loo xam ne mënut koo wax quoi. Waaw, mënut koo wax quoi. Bakhoum mu ñëwul, Bakhoum ñëwul.
Dama bëggoon leeral loo xam
Bakhoum mu ngi sóoraale lu bari ndeysaan.
Lu bari.
Bakhoum ku baax la, Bakhoum ku baax la.
Li tax ma lay wax nee man boobu bi ñu demee dama ne bëri daan Balla Gaye moo dàq roi des arènes.
Waaw, daan Modou Lo la ko gënaloon.
Waaw, déglu rek. Waaw, mais da ngeen di bàyyi ma yeggalee.
Daan Modou Lo la ko gënaloon waaye ah.
Dama ne Moo waroon a njëkk a bëre ba pare.
Daan Modou Lo la ko gënaloon.
Déglu leen waaye mu wax.
Su bëree woon daan, est-ce que Boy Niang day bàyyi combat bi, du day dem bëri ji ko?
Da koy bëri ji kay.
Ñun nag liñ ci intéressé woon mooy dem daan, parce que fay nañ ñu cachet boo xam ne mosuñu koo fay.
Xaalis la leen ca dugal. Waaye du rivalité.
Du ba rivalité. Ñooñu nee naa du ñu toog 48 heures yu ñu waxul ñoom. Xam nga ñoom ñëpp a nga France.
Waaw.
Du ñu toog 48 heures yu ñu déggantewul. Te émission bi ñu ngi koy déglu.
Zal, looy wax?
Leen rek laay wax.
Waaw.
Reug Reug ci victoire la jógee diggante ak Bombardier.
Waaw.
Ama Baldé ak Boy Niang, su Reug Reug daanoon kenn, ñoom ñaar kenn du ko ci jël, ñoom ñaar ñu jëlandoo.
Bu daan woon kenn du ko ci jël. Mais xaalis bi ñu leen fay nga yaakaar ne jaru ko.
Ma ne ñoom ñaar.
Eh mais Boy Niang dafa fayeeku xaalis bu bari ah.
Xanaa xamoo ne Ma ni xaw ma xaalis bi de, dama ne billaahi wallaahi bo su daanoon woon Bombardier, Boy Niang du ko jël, Ama Baldé du ko jël.
ci combat bi ah.
Du daan ren.
Su daan woon Bombardier, ñoom ñaar kenn du ko ci
Business la. Barki démb laa dem ci tool boo xam ne tey la ko jënd. Su liggéeyul woon xaalis du ko am. Booy yi fi mu toll nii perte amatu fi. Promoteur yi tamit xaalis dañ ciy wut.
Kon ah, su ma déggee daal, lamb léegi amatul benn code d'honneur.
Billaahi wallaahi.
Am na bañ a am code d'honneur.
Sànq ci njëlbeen gi.
Code d'honneur
lamb ji léegi nga lax la. Mooy code d'honneur amatu ci.
Am na code d'honneur.
Non, amul.
Am na lamb ji loo xam ne nii.
Mais bu dañ lay fay 100 millions, dañ lay fay 100 millions nga ne non, su ma ko defee buur day mer.
ay points danger
Non, attends, Père Bourkhane.
Non, dama lay laaj rek, dañ lay fay 100 millions nga ne su ma ko defee buur day mer.
Non, doucement Rek, doucement rek, Hadj Bourkhane.
Waaw.
Mais Père Bourkhane, da ngay bàyyi buur mu wax. Xoolal nga buur gi li mu lay wax nii.
Non, dama lay laaj.
Waaw, dañuy waxtaan, déglu ma rek, Père Bourkhane.
Dañ lay fay 100 millions.
Waaw, defal ndànk.
Kon
Defal ndànk, Père Bourkhane. Père Bourkhane.
Ñun bi ñuy ñëw.
Père Bourkhane.
Ñëwagu leen.
Non, Père Bourkhane.
2008.
Waaw, defal ndànk, waaw, nangu nañ ko.
Boobu yéen ñëwagu leen.
Wuy ma.
C'est normal quand même.
Wuy ma.
Ah ñoon man maa ngi fi.
Senghor bi muy nekk président boobu Macky Sall judduwul.
Ñoom ñaar.
Senghor bi muy nekk président.
2008.
Senghor bi muy nekk président boobu Macky Sall judduwul.
Walaay ndeysaan, am na ñu ko fekkewul.
Senghor bi muy nekk président.
Waaw.
Boobu Macky Sall mën nañu wax ne judduwul.
Xam nga sàppali.
Non, Senghor bi muy nekk président.
Xam nga wax
boobu mën nañu wax ne Macky Sall judduwul.
Waaw.
Waaw.
Xam nga tax loolu?
Waaw.
Àdduna lépp loo mënti gis, maa ko fekke ba maa ko jeexal doo ko dégg. Ndonante la lii ma lay wax nii.
Waaw.
Pikine am na loo xam ne nekk na fa. Pikine am na loo xam ne nekk na fa.
Mais
te ñun xam nañ ko loo xam ne mënuñ ko wax. Xam nga lu ñu bëgg ñun. Xam nga Waa xar rek mu wax la.
léeg-léeg ngeen wax ko.
Per xool, bu ñu la posé 10 questions.
Waaw.
Denc nañ 30.
Waaw.
Chaque jour ñun suñu bii fu mu jëm mooy Pikine dañoo mës a gis ne lépp lu ñu mës a bëgg la ko dalee ci ñoom Pape Cissé. Lu Pikine mës a booloo jëm lu ko muy benn ci ñoom. Dañ koy gagné. Waaw, defal naa rek ma ñëw, mais même ma ñëw.
Waaw, bàyyi ko mu yegg.
Mais dañoo gis ne yow nekkatoo à l'aise.
Waaw. Man.
Waaw, laaj ma lu tax.
Waaw, lu tax?
Père Bourkhane, bu ñu demee ba ngay wax nga wax nga wéeru.
Waaw.
Ngay wax ba jóg toog te toogatoo ci siège bi, kon nekkatoo à l'aise.
Yaa tax.
Waaw.
Yow avant ñuy démarrer laa la wax ne maag yow dina tàng trop.
Waaw, mais xam nga tax loolu? Xam nga tax loolu Xam nga tey jii Abdou Bakhoum bu ñëwee ci plateau.
Xam naa fi nga jëm. Kii laa xam.
Mais Abdou Bakhoum nag li nga Tegoo ko fenn ah.
Dama koy suivre. Marquage ak Jolof laa koy def.
Waaw, léegi xam nga li problème.
Non, parce que Abdou Bakhoum.
Man dama lay conseiller.
Abdou Bakhoum daa ruus Bourkhane.
Du ko rus. Mais Bakhoum waruñu ko war a Non, bokk Pikine.
Non, dañoo bokk Pikine. Yaa ko défendre, jël sunu xaalis di ko
Non, wuy ma, wuy ma, wuy ma, wuy ma.
Li ma lay wax, li ma lay wax.
Ñoom lu ñuy daw te loolu moo am biir Pikine.
Émission bi soo moytuwul ñu
Xam nañ la fa xew. Fekk clan bi clan yi.
Loolu lañ dul war a nangu nag.
Fekk clan mi ngi am biir Pikine.
Plan am, clan amu fi.
Clan mi ngi fay am.
Mais clan am na.
Clan amu fi.
Clan moo fa.
Clan boobu ñu bëgg Clan bi ñuy instauré, Babacar.
yàgg naa am Pikine.
Ñun dañu war a dépasser
Clan bi ñuy instauré. Loolu lañ dul nangu biir Pikine.
Waaw, léegi Babacar a raison ah.
Oui.
Parce que yàgg nañu ci Boy Niang Ama.
Déet, waaye âge dafa am affiche Dafa am affiche yu taxaw âge taxaw tey.
Boy Niang Ama amoon na fi daaw.
Te xam nga le problème mooy.
Assane Ndiaye 20 ans la def, 20 ans.
Dama la rek âge.
Assane Ndiaye.
Âge ñetti cas yi.
Waaw.
Âge ñetti cas yi.
Te li nga ci liggéey dafa bari.
Âge
Assane Ndiaye kat.
Assane Ndiaye dinañ ko invité ci plateau bi.
Te da ko ne da lay décorer moom loolu la.
Ma ñëw sàppali.
Waaw.
Gis nga âge bi.
Ah, war na maa décorer de.
Billahi.
Man ñi ma war a décorer bari na nu di mbër yi ci raw.
Assane Ndiaye ma ko wax. Waaw.
Âge bi gaay.
Burkhane mu ngi bëgg changer le fil.
Non, xoolal Burkhane mu ngi génn fii ñu nekk quoi. Non, bàyyi ñu non, bàyyi ñu suñu Non.
Changé ma ko de, mais benn point pour jaxase Pikine rek. Benn point rek.
Non, non, pas.
Waaye mais Père Bourkhane, fii nga gis Ama Baldé mu jël avance su Modou Lo, nga dem signé 100 millions.
Waaw. Mais ñu dañoo war a bàyyi Modou Lo wax ci Reug Reug.
Mais xanaa yéen dem Modou Lo yi ba tey.
Yaa ngi dégg? Reug Reug Ama Baldé, Reug Reug Boy Niang. Ñoo jël Modou Lo bàyyi ko fee. Mais di jël fii di jël fee te foofu indiwoon fi ay coow.
Duñ ko bàyyi fee,
Yooyu amul problème.
Waaw, man je pense que quelque part.
Waaw.
Waaw.
Man damay ànd ak Burkhane. Xam nga lu tax may ànd ak moom?
Babacar, da ngay ànd ak Bourkhane ba ci yàgg doo.
Ndax CNG bi tax.
Non.
Ah.
CNG bi ñu bokk ñoom ñaar tax mu ànd ak moom.
Non, bokkuñu
Bokkuñu CNG.
CNG waaye.
Ñetti kaay daal Pikine.
Ça dañuy wax.
Ba ñuy wax Pikinité daal.
Évolution.
Ñetti kaay taxul.
Évolution. Évolution la.
Waa kër Boy Niang gëmante wuñu ak waa kër ñoom, waa kër Ama Baldé.
Loolu dëgg la.
Bégaay.
Waa kër Boy Niang gëmante wuñu ak waa kër Eumeu Sène. Il faut qu'on se dise la vérité.
Non, mais je crois que
Si dama
Eumeu Sène am mental de Eumeu Sène.
Boy Niang dem di ko jàppale ba yaayam di ko wax.
Ah, gëmante wuñu. Tey la grande sœur de Ama Baldé.
Ma ne waaw.
Mais est-ce que
Tey lan la amoon problème bi kër Ama Baldé? Parce que Boy Niang mu ngi koy defal lu baax.
Kan moo koy defal lu baax?
Nga ne.
Boy Niang mu ngi koy defal lu baax.
Zal déglul, Zal déglul.
Ay frère am.
Kon kay ban problème la?
Femme bi muy gën di wax lan la wax? Boy Niang tax na ñu mere ma suma biir kër.
Waaw, ba tey.
Defal lu baax. Kon gëmante wuñu.
Mais non, dañoo seq lu baax.
Non, attends.
Moo tax.
Mais Bourkhane,
Mbaye la woon.
Bourkhane, foog nga dégg li may wax.
Waaw, dégg naa la kay.
Xoolal, ñun bu ñu sañoon. Ñun on a aucun intérêt.
Ñun bii bu ñu am mooy Pikine ñu def nii.
Cassure.
Noonu la ñu def.
Ndax intérêt lamb la.
Xaaral, non, père
Noonu lañ def de.
Pikine bu ñu defee nii intérêt lamb la.
Loolu xam nga kañ lañ ko gëj a def, buur ma ñëw. Eumeu Sène bi muy bëri combat roi des
Bombardier.
Waaw kay.
Ak Bombardier. Pikine nii nga leen
Def nii.
Conflit amoon na ca.
Non, defal mu ñëw.
Non, dama lay fàttali ba ñuy lakk ay t-shirt Ama Baldé.
Déedéet, déedéet, defal ndànk, defal ndànk.
Waaw, foo nekkoon yow bu ñu koy lakk? Foo nekkoon?
May ma ma ñëw.
T-shirt Ama Baldé.
Waaw, d'accord.
Ci ban combat?
Waaw, d'accord.
Sa Thiès ak Boy Niang.
Az.
Bu ñu bëree ba pare.
Waaw.
Ñu ne Sa Thiès, ñu ne Boy Ama Baldé Sa Thiès la faraloon.
Non,
Commencé lakk ay t-shirt Ama Baldé. Man mii maa ñëw, man mii maa ñëw.
Mais yow kon kii kon kii déggul communication bi Boy Niang wax kon.
Man maa ñëw wax Boy Niang na jël drapeau bi yóbbul ko Ama, ñu ànd dem yóbbul ko Eumeu Sène.
Mais Père Bourkhane, may ma ma eggale.
Yaa ngi dégg?
Ngir Yàlla dimbali ma rek.
Acca, demal, vas-y.
Naanal benn boisson foofu. Original, naanal original.
Non, du ma naan
En tout cas
Naan original.
Naan naan naan.
ñetti cas yi moom.
Mu ngi naan sànq ba léegi, mu ngi naan sànq ba léegi.
Az. Soq Mais buur, mais buur Mais buur, Sokh ak Franc.
Non, mais si moo tax bul faale. Gëmante wuñu.
Sokh ak Franc. Gis nga Sokh.
Wax dëgg Yàlla.
Yéen première partie bi yéen a ko def ah.
Waaw, parce que ni ngay waxee la.
Matar.
Mais Az.
Burxaana. Eh non, Burxaana la tere wax.
Non, Az,
Mais Non, na wax rek.
saa woo waree wax mu coupé.
Na Matar wax, man la ko d'accord naa wax.
Az, may ma Ak Franc, Sokh ak Franc.
Waaw.
Bi ñuy bëre.
Waaw.
Pikine dañu def mobilisation.
Def benn bloc.
Doon benn.
Keroog la ñu gëj a gis Pikine def bloc bu mel nii.
Su ma mënoon di wax fii.
Waaw, lan ngay wax?
Waaw, ba Burxaan xaaral rek.
Ñun Sokh Franc lañ gëj a gis Pikine.
Matar, xam nga fu ma bëgg a ñëw. Léegi dama bëgg ñu lem boobu.
Pikine bu mobilisé wu.
chapitre.
Xajul ci kenn.
Ñu dugg nag ci làmb ji.
Waaw, mais Az, xanaa sa waay néew fi tey.
Baaxum.
Ndeysaan, baaxum daaru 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 sa waay.
Déedéet.
Combat bi dafa taxaw.
Kii day gore ba dee.
Bilaay de la rus de la rus de la rus.
Barke Rasulaay.
Bilaay de la
Man ak moom dañ daan jël di investir sunu xaalis ci làmb Pikine ba ba Pikine toll
Mais Az bu Az il faut Burxaan ñëwaat. Burxaan il faut ñu ñëwaat ko moom kese quoi, moom kese ndax am na lu ñu soxla ci moom.
Beneen yoon dina ñëw.
Ndax Gris Bordeaux nee na day door Ama Baldé mu daanu.
Dañuy waxtaan combat yi.
Loolu doo ko fekkee.
Gris Bordeaux ma ko wax.
Yow doo ko fekkee.
Saison bi, est-ce que saison bu mel nii ci làmb mos na gëj na am wala gëjul am, Matar?
Waaw, El Hadj Bécaye, loolu dafa am loo xam toujours dama koy wax rek.
Waaw.
Dafa am loo xam bu ñëwee ci làmb ak Aziz Ndiaye toujours dama koy cité, maanaam war du gëj ci làmb. Loolu dama koy wax saa su ne mu nekk Dafay nekk.
La solution.
Ndax saa bu ñëwee maanaam mbëri mag yi, waxuma la benn, mais ñëpp dañu am ñaar wala ñetti combat. Ndax déjà bu Gaston Productions di décroché fi ay combat yu mag, ñoom it ma nga ñëw di décroché. Xëy na li
Ak jàmbaar.
Ak Jàmbaar, waaw.
Waaw, Jàmbaar.
La guerre des promoteurs.
Non, bokk mais non, non,
Non, mais benn promoteur rek
Àgg ci, àgg ci buur, àgg ci.
Oui, la guerre des promoteurs.
La guerre des promoteurs.
Non, la guerre des promoteurs am na yow
Am na, da koo ñemee bañ.
Man du ma promoteur, du ma dugg ci.
Non, ah, xam na ci lu bari, xam na ci lu bari.
Dama ni li ma wax du li ngeen di dindi dara. Jàmbaar amul lu mu leen di reproché wala lu ma ne jàmbaar la ñu romb nañ ko bi ñëwee daaw ba ren ñu ngi yokk. Mais bokkul, dama ne la ay saa bu ñëwee ci làmb, amul benn ténor boo xam ne di nga chômer. Non seulement doo chômer, mais da ngay jël ñaar wala ñett sax combat. Loolu munul ñàkk maanaam.
Ak Gaston.
Aziz dina nit dina bëgg.
Waaw, moom nag Gaston la féete.
Promoteur dina waxaale combat boo xam ni xëy na intéressé wu ko woon sax.
Ak Gaston.
Mu ñëw décroché wala mu jël yooyu mbër yooyu.
Matar, est-ce que loolu du ku jegee ko waral?
Waaw, ku jegee ko waral.
Mu ñëw yokk ko.
Non, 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 dafa
Non, parce que Matar dafa am, attends rek, dañuy waxtaan, dañuy waxtaan.
Waaw, d'accord.
Dafa am Gaston Production.
Waaw.
Am Jàmbaar.
Waaw.
Am Alburax.
Waaw.
Ak am ñoom Fallou Ndiaye.
Waaw.
Ku ci nekk di wut say combat. Parce que léegi Alburax, combat yi muy tëgg, c'est vrai que dina tëgg ci combat yu mag yi.
Waaw.
Mais dina tëgg ci combat yu ndaw yi. Yu ñu ko war a wooyee yu ndaw comme ñoom Mbay Guy geeg. Ñoo ñëpp mi ngi leen di tëgg. Mais est-ce que loolu bu fi Jàmbaar néewut woon, Gaston néewu fi, est-ce que ragul Aziz Jàmbaar pour Alburax dina ko def?
Waaw, mais pourtant boobu nga ma dagg. Da nga ma dagg.
Après nga ñëw ci, après nga ñëw ci, baal ma tax àggale nga ñëw ci.
Waaw, boobu da nga ciy wax.
Pourtant da nga dagg. Déggoo man la léeg-léeg Aziz nit di xalaat combat boo xam ne xëy na xelam sax nekk ci woon. Moom mu ñëw décroché combat boobu wala ñaari mbër yooyu ku ne mu jël wutal adversaire.
Waaw.
Bu gën sax bi la doon proposé. Loolu yëpp ci concurrence la day gën a neexal làmb.
Voilà. Yaa ngi tudd Eh non, non, eh
Non, mais man damaa ñëw toog fii. Dama ne la lutte, dama ne la lutte sans Aziz ak lutte ak Gaston, lamb amatu fi.
Ah déedéet, loolu d'accord.
Lu tax?
Loolu man d'accord. Eh non, non, mais bàyyi kii wax ba pare.
Mais bu ko Dama lay expliquer lan moo tax ma wax loolu.
Non, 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 Bourkhane, dinaa la dagg. Dama lay dagg.
Bourkhane, di nga ñëw.
Parce que boobu ñoom ñaar ñëpp parce que ñoom ñaar ñëpp dañoo génnoon lamb.
Mais di nga ci ñëw. Non.
Aziz ak Gaston, ñoom ñaar ñëpp dañoo génnoon lamb.
Eh non, non, génn waaw, génn.
Loolu
Waaw, ñoom génn ñu, waaye dañoo génn rek.
Eh yow Bourkhane, ñun fi la nu làmb ji fekk.
Ñoom bi ñuy génn def seen coalition pour tëgg événement.
Eh bu ay
Grand, s'il vous plaît.
Boobu yow ñëwagoo.
Eh wa ayca, vas-y.
Yi ngay wax nii yëpp waxuma ko.
Voilà, Bécaye,
Yi ngay wax yëpp waxuma ko.
Ah, di nga ko wax de.
Ayca, bismillah.
Ñëwal ci lii ma lay bëgg a laaj léegi.
Soo xoolee situation
Laaj.
Eh mais Bourkhane, mayel Babacar mu wax.
Waaw, Babacar, waxal.
Ah.
Grand, soo leen xoolee situation bi, man dama jàpp ni c'est pas une concurrence, c'est une autre réalité.
Concurrence la de.
Mooy réalité sponsor.
Yëgoo li xew de.
Concurrence la.
Du non.
Waaw, bàyyi leen ko mu wax yéen tamit.
C'est-à-dire gis nga yéen da ngeen yem ci surface bi, alors que lu yëngu lu ko yëngal ak ëpp doole.
Doole.
C'est le sponsoring sportif.
Sportif.
Moo tax réaction yi di am au niveau de ces promoteurs. Parce que Aziz, le connaissant, yàgg na dans le milieu de la lutte, yàgg na di tëgg ay événements. Pourquoi il est là tey? Pour nga gis ko, di nga gis ni ci grand événement yëpp, il est à trois grands combats bu xam ni prévu.
Te kaay ma dolli la.
Waaw.
Am na sponsoring am ba pare.
Mais déggoo lu mu la wax. Bari Man xam naa fu may waxee.
Combat yooyu. Am na, am na, am na.
Non, du lii rek, mais du lii rek, mais est-ce que mën nañu interroger wu?
Original bi dafa ñëw fekk newoon. Non,
Mais Bourkhane nag leen rek moo yàq sa débat.
Bourkhane. Bourkhane.
Bourkhane doo déglu.
Bourkhane.
Mais kii may leen ko mu yeggale wax.
Daa ngara la tey de.
Bourkhane, est-ce que mënuñu interroger wu
Bourkhane daa ngara la tey.
Sur un autre sur un autre sponsor?
Mënoo ci dara.
Ayca, vas-y.
Est-ce que mënuñu interroger wu sur un autre sponsor?
Waaw.
Un sponsor puissant tey ki bu nekk ci ay jeux tey, ce sponsor là, est-ce que xam nañ lan la commandé? Donc loolu c'est une question. Ça
Merci, merci Babacar. Fi mu leen di wax da ngeen koy déglu.
Voilà.
Dégg nañ ko.
Parce que et puis non seulement daa am concurrence ci promoteur, mais dafa am concurrence ci sponsor.
Ah, doom may doom may promoteur rek laa la ñaan, promoteur yi.
Mais non, non, Ayca, vas-y.
Ah, fii ma lay waxee nii, ñett ngi nga ñi ñuy tudd nii, muy Alburax ak ki nga xam ne mooy Makan Meng.
Gaston Production.
Gaston Production.
Voilà.
Mais Makan la ñuy wax, mooy ceddo bi.
Waaw, Gaston Production rek.
Makan mooy ceddo, man ca Makan laay àgg, mooy ceddo bu mag bi. Baye Ndiaye mooy ceddo bu mag bi. Li ma leen di wax nii, ñu ngi xëccoo deuxième adversaire u Boy Niang, ñoom ñaar.
Waaw. Mais kan moo fi des ku fa war a bëre?
Waaw kay, xaaral ma ñëw.
Wala ku am combat lañ koy jox.
Ku am combat lañ koy doxal nii. Ñoom ñaar ñu ngi xëccoo combat boobu.
Daanantee ba pare.
Dafa la ndànk rek ma ñëw. Avant ñu dante sax am na ñu jubóol benn camp bi, jubóo nañu ak ñoom. Te Burxaan, xam naa ne yaay sama baay ci làmb, waaye am na loo xam ne maa ngi koy téegoo ko. Deuxième bi.
C'est possible, ah.
Deuxième bi, ñu ngi xëccoo pour jox Siteu avance.
Kan?
Ñetti camp yi.
Alburaax beneen avance bu bokkut ak bu ñu jox Modou Lo. Lii man maa la ko wax.
La nekk dëgg.
Voilà, léegi xam nga loolu lan moo ko waral?
Xam nga lu ko waral?
Babacar li mu wax.
Sponsor yi yow daa am sponsor leader yi ñëw yoo xam ne nii ñoo leen proposé mbër yi ñu bëgg a tëgg. Te looloo indi diggante Ama Baldé ak si Reug Reug bi nga xam ne nii moo ñu bëgg a taxaw, ndax loolu sponsor moo ko proposé.
Ba duñu bëri ji. Kenn ku nekk da ngay jël sa avance dem bëri ji am xaalis.
Concurrence bi waa Matar.
Concurrence bi dafay laaj ay moyens benn. Ñaareel ba intelligence. Aziz toujours dafay magu gars yi.
Doo temps yi dañ koo magu.
Non, non, da nga déglu ma wax la rek.
Ah non, non, bàyyi leen
Dañ ko mën temps yi.
Non, non, non,
xam nga man ak yéen niroo.
Waaw.
Aziz dafay magu gars yi, gars yi di ko magu.
Waaw, man dama ànd ak moom, am lu ma fekkee.
Non,
non, non, yow man li ma fekke da nga kaa fekke.
Non, dama ne am, non, mais am na loo xam ne Bécaye fekk yow fekk nga ko jiitu ma.
Matar
Mais dama wax dama ko assisté boobu, loo xam dama assisté, yow fekke nga ko.
Ah.
Ndax fekke nga ko. Waaye am na loo xam dama ko assisté, damay ci toog ba tey.
Da nga nekk
déjà benn bi ñëwee, Aziz di wax dootuma dépassé cachet lii, dootuma dépassé lii.
Waaw, dootul dépassé 75 millions.
Gars yi def ay réunion Waaw, déglu rek, ñu ne la ñu def association bu dëgër.
wala 50. Waaw.
Boobu damay ree rek su waxee man ko Aziz ñi rek leen nax rek. Booba barke boobu dajale na mooy bi mu tëgg ay Tapha Tine ak ay Balla.
Waaw.
Boobu Aziz dan nga mbër yëpp jox na leen xaalis. Ba
Maa def promotion ba.
Non, non, mais Expresso moo tax mu
gars yi xam ñu xew. Booba gars yi ñoom ñu ngi ci coalition. Léegi dootuñu def lii, benn association bu dëgër la. Te fekk boobu Aziz jox na ñëpp avance jàpp ñàmburam.
Waaw. Loolu ba ca la tëggee Tapha Tine ak kan?
Loolu mooy Mooy concurrence mooy
Ak Balla Gaye. Ca la tëggee Tapha Tine ak Balla Gaye.
Expresso.
Mais xoolal lii Matar, lii dafay yàgg.
Loo bëgg a xëccoo
Matar, lii dafay yàgg.
Mooy lan, mooy lan?
Déglu ma, Luc Nicolas.
Expresso kenn bëgg ko woon Sénégal.
Waaw, xaaral rek, xaaral.
Luc Nicolas, déglu ma. Luc Nicolas, Gaston, Aziz, Petit Mbaye. Petit Mbaye sax Aziz mi ngi fekkee tuuti ci avant muy dem.
Ci carrière am.
Mais surtout Aziz, surtout Gaston, Luc ak Action.
Action de
Xëccoo nañu Orange ak dañ koy dañ may nañ leen ko ah.
Waaw, nekk Tigo.
Orange ak Tigo. Ku dul benn du ñaar. Gaston ba mu tëggi classe bi, Tigo ko moomoon. En ce moment Petit Mbaye ak Luc ñu ngay xëccoo Orange. Gis nga mbir mi ni mu doone business ci mbër yi, noonu la doone business ci promoteur yi, noonu la doone business ci sponsor bi. Actuellement sponsor yi, lamb mi ngi développé waat.
Ah Bécaye.
Xaaral.
Loolu insisté foofu bu baax.
Lamb mi ngi yokku.
Sérieux.
Lamb mi ngi yokku.
Te dootul arrêté.
Lamb mi ngi yokku. Yàlla ma baaxee nañu.
Dootul arrêté.
Am na ay sponsor yoo xam ñëw nañu pour bokk participer, développer affaire bi.
Waaw.
Mais la ko yàqoon, laay bañ mu yàqaat ko.
Du ko yàq bi yoon.
Non, non, daf la ndànk.
yoon. Waaw, attends rek.
Fii as nekk am na solo de. Am na lu ko mën a yàqaat. Am na lu ko mën a yàqaat.
Nga bee la ko yàqoon.
Du n'importe qui.
Da ngay dem ci benn këru téléphone, defar sa plan, ñu fay ko, ñu fay la 100 millions.
Du ko yàq.
Man gis naa ci ku ci am 500 600 millions. Mi ngi toog, mi ngi may jàkkaar, grand yaa ngi may dégg. 600 millions ci benn saison. Mu tëgg combat yu mag yëpp. Mais xam nga lan moo ko doon yàqal? Mbër yi dañuy yëg ni këru téléphone bi jox na la 600 millions. Te ay nandite fi ne woon. Tyson nandite la, du ngaaka.
Du ngaaka.
Ah, Yékini du ngaaka. Bombardier yëg ko. Te ñoom dañuy wax comme li Bourkhane wax ni Ama Baldé Modou Lo ngi ak Boy Niang ñi ngi waxtaan.
may.
Loola da daan dal ci mbër yi yu mag yi, dañuy am mais fii dégg nga ni Gaston fayee ko na, jot na Orange jox na ko 75 millions. Te Gaston bëgg a tëgg Tyson, Balla Gaye, Bombardier, Yékini, Gris Bordeaux, Eumeu Sène. Xam nga combat yooyu, boo ko dajalee ci 500 millions.
Waaye yow.
Ah, 300 wala 400 day dem.
Loolu moo motivé l'arrivée des agents.
Léegi après nag, ñu am
C'est ça qui a motivé l'arrivée des agents.
Agents yi loolu leen indi.
Parce que foofu manager bi am na fa solo. Waaye manager bi ma nga jëm di signé ji.
Bëgg teg seen
Mais léegi dafa am ñoo xam dañ leen di xelal.
As xanaa xamoo combat Boy Niang Modou Lo. Bu taxawee sponsor la.
Mën na ne.
Combat Modou Lo Boy Niang.
Waaw.
Bu taxawee sponsor la, te sponsor bi ci Boy Niang la basé woon, te ci Modou Lo la njëkkee woon.
Waaw, fa la jëkkee.
Boo seetloo li tax.
Waaw, non.
Non,
waaw, sponsor bi ci Modou Lo la jëkkee.
Waaw.
Modou Lo bañ.
Modou Lo bañ. mu retourné ci Boy Niang.
Parce que am na Boy Niang jël ko.
Waaw.
Jël ko.
Waaw.
Loolu waral combat bi automatiquement dina taxaw te du ngeen xam automatiquement li tax combat bi taxaw mooy proposition bi am ci ñaari mbër yi, mooy Modou Lo am na yenn sponsor yoo xam ne moom nangu ko sol.
Loola la tax mu bañ ko, jarul ñu ciy
Te li tax combat ak Boy Niang taxaw, Boy Niang moo nangu combat boobu pour sot sponsor bi, pour combat bu mën a am.
Man Eh bon.
Da nga naan carte kaayu xaalis ba rek.
Léegi yow loolu da ngaa yaakaar ni ñun loolu xamuñu ko.
Non, mais waxoo ko.
Ah, xam ngeen ko kay.
Ah, dama koy wax lu ma fi
Moo tax nag débat bi foofu la war a tourner pour nit ñi
Waaw, kaay leen débat bi.
Man Boo demee yow xool image yi di nga gis.
Nañ leen ko teg. Voilà, man li may bañ.
Mais
Matar, xam nga man lan laay bañ. D'accord naa Aziz Il a très bien travaillé.
Waaw. Non, daan
Te bu ñëwaat.
Daanaan la de.
Dafa dundalaat làmb.
Ndaanaanu Aziz ci Expresso nga koy xamee.
Waaw, mais mais
Loolu
Man nangu naa de.
Xoolal yow da nga koy nettali Alaaji Bécaye.
Waaye waaye xam nga lu ko waral.
Da ngaa nettali loo xam Waaw, li nga def.
Wujj wi. Tant que wujj yaa ngi fi.
Sponsor yooyu.
Affaire bi day dox.
Orange ak Tigo.
Léegi dañoo am sansu. Am nañu wujj ci promoteur yi, wujj ci sponsor yi, wujj ci menacé yi.
Xam nga.
Gis nga, xam nga lu ma lay dolli parce que li nga doon wax noonu ci sponsor.
Âge.
Li ma lay dolli ci sponsor.
Modou Lo kon félicitation.
Xam nga ñëwee bu ñu ñëwee xëccoo Orange ak Tigo.
Parce que Modou Lo nanguwul laal sponsor carte xaalis.
Aziz bu mu ñëwee boobu kenn bëggul Boo ko may sax du
Non, mais non.
C'est vrai.
Non, dafa
Moom mu monté combat ñoom Tapha Tine, ñoom Balla Gaye, ñoom Modou Lo, ñoom Eumeu Sène, ba ñuy wax naan SMS 500.
Bu dugg foofu. dugg foofu.
Naar bi.
Waaw.
Ñii ak ñoom Modou Lo am na 5000.
Ngeen bañ a tudd naar bi.
Mais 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 ay agent, léegi lan mooy yéen seen diggante ak agent yi?
Yaa ngi may dégg. Kenn du Aziz
Non, jubóowuñu ak ñoom. Jubóowuñu ak ñoom.
Amuñoo ak ñoom problème aussi.
Ah non, jubóowuñu.
Non, nañu waxante dëgg rek.
Ah, amoo leen.
Mu dem mosoo dégg benn manager.
Agent yi mën ñoo ëpp doole nag.
Mais du ngeen leen gis moo tax.
Lan la?
Du ngeen leen sax gis.
Nga gis.
Ndax mbër mi li ci ëpp léegi agent bi la ko jox, bàyyi leen.
Ma ne waaw, tey la mën lañ mën.
Mais loolu du yoon. Ñun yéen ñuy xeexal de.
Dama ne
Mais loolu du yoon.
Agent
Non, yoon la.
Niveau bi ñu am.
Yoon la.
Avant ñuy am bii.
Mais ndax yoon la yéen xaalis sponsor di ngeen leen ko.
Dama ne.
Agent bi moo dem.
Mu yegg 500 millions et pourquoi mu yegg 100 millions rek ñu écarté leen, yéen dootu leen waxaale?
Non, man daal métti na ma nag.
Seen yoon nekkul.
Métti na ma trop de.
Yéen dañuy xaar ba signé jot rek ñu ne baaxul.
Métti na ma trop. Métti na
Gore di gore di rek.
Waaw, loolu.
Déedéet.
Man damay laaj.
Du yoon.
Man damay laaj loolu ñàkk a jàng.
Ñii les managers ngor lañu feese laa la wax.
Mbaru mbaru
Non.